La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 La ilaha illallah, la ilaha
illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Bihi natabayyanu. Summa salaatu wa salaamu ala ashrafi xalqillahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant tamit Mawlana Cheikh, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu anhu aynil katmiya wal xatmiya, wa jazallahu anna man huwa zilluhu wa mazharuhu abadan. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm Cheikhu Tijaani, waaye tamit di ñaan Yàlla nañu Yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Jamono bu jot rek nit ñi war nañuy dellu si li paase, ndax ñi ko fekkewul woon mun cee tegtaloo, ñi ci war a jëriñu jëriñu fi, ñi si narta lor muccee si. Te yaakaar naa looloo taxoon ñiy bind di bàyyi. Dama dégg benn borom woykat muy wax naan sëriñ si li ñuy gënee nit ñi mooy bu ñuy dem dañuy bind bàyyi. Waxuma la sëriñ ci, waaye yonent yi sax bind nañ bàyyi, wuti Yàlla yi bind nañ bàyyi, ñi Yàlla namm nit ñi jëriñu ci ñoom, feeñal seen wilaayatu, kenn demul loxoy neen, bind nañ bàyyi. Lu tax? Pour ñiy ñëw ci seen ginnaaw mën a dund dund gu leer. Kon nag ñoom ba ñuy bind di bàyyi, dañu namoon ci ñi ñëw seen ginnaaw ñu tegtaloo tegtal bu leer. Kon nag tey bind ya kilifa ya bindoon bàyyi, loolu rek lañ bëgg a indiwaat pour wax ci wax joo xamante ne dafa siiw tey ci jamono, waaye nekkut ne dafa xew, muy maarifatu billaahi li ñuy wax xam Yàlla. Siiw na tey ba ku ne di ko tudd, waaye nekkul ne waxi tey la wala xam-xam bu bees la wala tey la ko Yàlla maye. Wax jooju nag ci boppam li tax ñuy wax, ñun dégg nañ ci Alquran Yàlla di wax naan nañ ko jottalil yonent Yàlla Muhammad, di wax ne nañ ko jottalil Cheikhu Tijaani, tamit santaane ñu jottalil ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, waxi noppi. Kon wax jooju ci la ñuy ñëw rek dellusiwaat, muy maarifatu billah. Cheikhu Tijaani dafa wax ne, wala nettali nañu ne dafa bind ne: alxaqu yalhama al abda wal abdu yafhamu, man alhama sawaaba wajaba alayhi nutq li yantafia bihi al xayru, dalika al muraadu al aham wal maqsuud fi tariqi. Wax ji lu muy tekki mooy dañu wax ne Yàlla de mooy day jaam bi boppam. Jaam bi bés bu comprendre yiw wi, yiw woowu mooy maarifatu billah, wajaba alayhi nutqu, danga cee nar a wax. Ñu ne Cheikhu Tijaani li tax mu ne pour kudut yow jëriñu ci ni nga jëriñoo, ndax loolu quintessence bi te mooy jubluwaay bu am solo bi ci tariqa. Kon loolu bokk na ci ne faw jaam Yàlla yi wax, forcé wuñ kenn pour mu gëm, xëccuñu kenn, waaye danañu wax nit ñi ne lii moom dëgg la. Ndax Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne loolooy sama dox, mooy buntab Yàlla bi, te jàng damm-damm yee ko fi tax a jóg, te damm-damm bi gën a mag ci damm-damm yi mooy ñàkk xam Yàlla. Loolu nag di mission Cheikh Ibrahima Niass, mu tasaare ko ci àdduna bi, nit ñi di weddi, mu ne diw xam na ko, diwit seede na ko, diwit seede na ko, man mii ci diw moomu ci laa bokk, yéen ñiy toogit ci diw moomu ci ngeen bokk. Kon seede war nañu, loolu rek a ñu wax loo. Te képp koo xamante ne dëgg googu jëlee nga ko ci Cheikh Ibrahima Niass, te lu fi Cheikh Ibrahima Niass indi rek dëgg-dëgg mu ngi ko jëlee ci yonent bi ak Cheikh Tidiane. Nga fekke fuñ koy weddee, waxoo ne dëgg la, feeñal te Yàlla nañu Yàlla musal si naafiq. Wax ci nag dafa am lu ci am solo, ndax maarifatu billah ak fatxu ak wusul nekkul ne waxi tey la, ndax fekk nañ ko fi alquran yàgg na, te fekk nañ baat, ndax ñëpp dégg nañ ci alquran: inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allah ma taqaddama min zanbik wa ma taaxar. Loolu kon baatu fatxu ñëw na foofu, kon mënuñ koy weddi. Luy fatxu nag, loolu la ñuy uti ci góor Yàlla yi, définition baat boobu wala turu baat ba ak melo baat ba ak jëmmi baat ba. Loolu la ñuy soxla sëriñ, te sëriñ bi mooy waliyu bi. Te dañu wax ne al waliyu laa yaati bi ilmin jadid bal yaati bi fahmin jadid. Waliyu Yàlla du indi xam-xam bu bees, dégg gu bees lay indi. Moo tax ñooñ jamonoom di ko topp. Ba tey ci alquran déggaat nañ nasrun minallaahi wa fatxun qarib, déggaat nañ baatu fatxu foofu. Déggaat nañ ci alquran tamit iza jaa nasrullahi wal fatx. Kon baat yi muy fatxu, muy maarifatu, muy jazbu, wusul, xadaratul quds, fanaa, tajalli, taraqi, baat yooyu yëpp dañ téere góor Yàlla yi. Téere góor Yàlla yooyu nag ci boppam tegtalu neen moo ci nekk. Waaye nag bu dul dara, Yàlla moom waxal na boppam ci xadisul qudsi ne lawlal maarifatu lamma xalaqa allahu al insaan, lawla al insaan lamma xalaqa allahu al anaam, abdi xalaqtuka li ajli wa xalaqtu kullu cheyin li ajlik. Xadisul qudsi bi dafay wax ne ba tey ci maarifatu, Yàlla mu ne bu dul woon xam, maanaam maarifatu xam, du ma bind mbindeef. Bu dul woon mbindeef du ma bind, bu dul woon xam du ma bind doomu aadama, waaye bu dul woon doomu aadama du ma bind benn mbindeef. Mu ne kon yow doomu aadama yi nag ma ittewoo sa lépp walis ngay ittewoo lu dul man. Waaye li ci am solo mooy lawlal maarifatu, bu dul woon xam, xam la, xam Yàlla kese la, ndax ñépp seede nañ ne dara amu fi lu dul Yàlla. Qul wallahu ahadun allahu samadun lam yalit walam yuulat, jurut kenn te kenn juru ko, jógewut ci kenn te dara jógewut ci moom. Walam yakun, epi nekkul ak kenn ku fu an kuñ koy dendaaleel wala luñ koy dendaalee, ahadun moom rek la. Kon nag bu fekkee ne ñëpp xam nañ ne Yàlla rek a fi nekk, dëgg-dëgg nag nangu nañ ne dëgg-dëgg nag waruñoo xam kenn ku dut Yàlla. Moo tax nag maarifatu boobu ci boppam da ngay dégg ne junj la. Mooy lan? Xam junj yi wala gis li gaa yi gisul wala yëg fi luy gaa yi yëgut, muy baatin bu Yàlla di sedd jaam Yàlla. Ndax am na, ndax boo demee ci alquran Yàlla muy wax naan wa iza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunuhum tafiidu min ad-dam'i mimma arafu min alxaq. Mu ne gaa yi Yàlla yi bés bu ñu déggee li Yàlla wàcc ci yonentam, dégg googu nag bokkul ak dégg jumxuur gi li ñëpp déggee, waaye ñenn ci ñoom bu ñu comprendre la Yàlla wàcc ci yonent bi, lañ ci comprendre te nit ñi xamuñ ko ci ndeysaan te mënuñ ko wax ak nit ñi, day tuur seen rongoñ. Kon xam nañ ne ndekete yoo dana am lu Yàlla wax, am ñu ci am dégg, am ñu ci amul dégg. Yàlla wone am ñu gis, am ñu gisul. Fa ngay gisee luñ gisul ak fa ngay déggee lu gaa yi déggul, lala may loolu mooy xam-xam bi ñuy wax maarifatu billah. Loolu nag ci boppam mooy xam-xam bi nga xamante ne Junayd di wax na ko soloy xam-xam bi. Mu ne law na'lama anna taxta adimi sama ashrafa min hadha al ilm alladi natakallam fihi maa asxaabina la saaytu ilayhi. Su fekkoon ne Junayd di dafa toog taalibe mi, mu ne su fekkoon ne ci ron asamaan sii ak ci kaw suuf sii ñuy dund am na xam-xam bu gën a noble, bu gën a jarat jóg ak sonn ci kaw suuf bu dut bii ñuy wax ak yéen, ñun jóg nañ dem uti ji boobu. Mooy kon maarifatu billah mooy xam-xam bi jëriñ te xam-xam sutu ko kaw. Imaam Ghazali ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam ak shariatoom ak déggam, waaye moom it njàng rek la. Imaam Ghazali du ommatu ci ginnaaw sëriñ, ndax réerut woon, réer taxu kaa ut sëriñ, ndax jàngoon na. Nit ñi di tegtaloo ci moom, mu toog ba ci yàgg yëg ne man ndax li may wax nit ñi dëgg la, loolu Yàllaa ko bëgg a dimbali. Mu ne bërit dem uti ji ko. Ba mu ko jotee ci gàttal, boo demee ci téereem bu muy wax Ihya Ulumuddin, Imaam Ghazali mu ngi wax naan man laysa lahu nasibun min ilmi al qawmi yaxaafu alayhi suul xaatimati. Mu ne képp ku amul cër wala képp ku jotul ci xam-xamu góor ñi, mujj gu rafet gisaluma la, wala ragalal naa la mujj gu ñaaw. Mujj gu rafet yaa ngi koy amee ci xam sa borom, Kon ñii ñëpp ay kilifa la yoo xamante ne tey dëgg-dëgg wax nañ ci maarifatu billah. Kon ay jamono di dox ba jamono ji tey bañ bàyyi wala iñaane Cheikh Ibrahima Niass wilaayatoom mayam tax ngay wax, ñun buñ noppee ay naafeq lañ. Xam-xam bii nag Cheikh Ibrahima Niass da cee wax, mu ne fa inna haadihi al ilm kaana indi muddatun tawilatun wa ma samia min ahadin ma yadulluhu ala indi ilman xaasan min saairi ahbaabi wa jiraani xatta ata amrullahi. Cheikh Ibrahima Niass dafoo am lu mu wax, mu ne xam-xam bi jot teel naa ko jot, mu nekk ci man diir bu gudd, kenn mësuta dégg luy tegtaloo ne am naa xam-xam buñ ma jegal bu jóge ci Yàlla. Ci sama mbokk yi, sama dëkkandoo yi, sama jegeñaale yi, amul kenn ku mës a comprendre ne am na xam-xam buñ ma jege ba Yàlla indi nag mbiram maa ne tasaare ko. Loolu nag tey ñu ngi koy dund fu nekk ci àdduna bi. Moo tax bàyyi mu ne qad atal fatxu allazi qad rumtumu fa in udtumu udna madal azmaani. Cheikh Ibrahima Niass dafa ne fatxu googu nga xamante ne Yàlla mu ngi wax naan inna fataxnaa laka fatxan, nga dégg nasrun min Allahi wa fatxun, iza jaa nasrullahi wal fatxu. Fatxu googu ubbee gi ñu lay ubbee ba ngay jàkkaarloog jëm Yàlla ji, xam Yàlla ci turam waak melom waak jëmmam ja. Cheikh Ibrahima Niass mu ne xam-xam bi tukkee na ci man jëm ci yéen, fekk yéen a ngi koy bëgg dama leen koy jox ba pencam Yàlla. Loolu noonu ci boppam mbaaxu Yàlla la te moo ko moom, da koy may ko neex. Xam-xam boobu yàgg na ci jamono, ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam junj ci mu ne inna min al ilmi ka hayatin maknunat laa yaclamuhu illa ahli maarifatu billahi wa ida nataqu bihi lam yajhalhu illa ahlu ligtiraari billahi fala taxqiru aliman ataahu llahu ilman minhu fa inna Allaha azza wa jalla lam yaxqirhu ida ataahu iyaahu. Kon xam-xam bi yàgg na fi, ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na yenn ci xam-xam yoo xamante ne dafa sell, lu ñu nëbb la, kenn du ko xam ku dul ñooñ maarifatu billah. Kon baatu maarifatu ñëwaat na, mu ne ca ña ko xam buñ ci waxee du ñu réeral ñu dul ñi nga xamante ne xamuñ xam-xam wala jotuñ sax. Mu ne bu leen doyadaleeti koo xamante ne Yàllaa ko jox xam-xam bu jóge ci moom. Xam-xam boobu jóge ci Yàlla nag ci boppam mooy maarifatu billah, mooy xam gi ngay xam sa borom. Mu ne ndax Yàlla kat du doyadal képp kum jox xam-xam boobu. Kon yonent bi mu ngi moytuloo ñi nga xamante ne nanguwuñ ba pare ne duñ ko nangu. Maarifatu boobu nag ci boppam wax ju am solo la. Cheikh Muqlid diin benn wulu Yàlla la, dafa wax ne kullu man sadaqa bi hadha al ilmi fa huwa min al xaasati wa kullu man fahamahu fa huwa min xaasati al xaas wa kullu man abara anhu wa takallama fihi fa huwa najmun alladi laa yudrik. Cheikh Muqli dafa wax ne képp koo xamante ne dëggal na ne xam-xam bi dëgg la, mu ne kooku ci xaas yi la bokk. Mu ne képp koo xamante ne dafa wax ne daf ko comprendre, maanaam jot na xam-xam bi, mu ne kooku ci xaasu xaas yi la bokk. Mu ne ki dafa am xam-xam bi ba pare di ci wax, mu ne kooku nag biddéew la boo xamante ne neexut a détecté, neexut a xam. Kon loolu lu rëy la te cër bu rëy la ci xam-xam boobu nag ci boppam. Moom la Seydina Ali doon wax naan maay buntu xam-xam. Moom la Seydina Ali doon wax naan lii ilmun fi baytin lahu xuluqun daat mafatixuhu wal baabu maxfulun maxluqun. Maa ngi xeetu xam-xam boo xamante ne mu ngi ci néeg, tëj nañ ko, caabi ba réer na. Loolu yépp moo doon maarifatu billaahi. Tu boobu nag ci boppam dama dégg bu yàggut ci télé bi kenn ne kilifa la bokk ci tariqa tijaan, ma seetaan ko ci télé bi RTS 2 jamono bu yàgg, conférence am bi yépp mu ngi ko def ci ne maarifatu xam Yàlla amut, caaxaan la, ñi koy woote caaxaan la, muy ñi mag ñeeg ñu ndaw ñi ci caaxaan kese lañu. Waaye alhamdulillahi ba ñun Yàlla ubbil ñu suñ bëtu xol bañ dëggal may Yàlla ci ay jaamam. Wax ji dafay yàgg, xam-xam bi dafay yàgg, damay tënk ndax yonent bi doy nañu misaal, Cheikhu Tidiane doy nañu seede. Yonent bi amoon na maarifatu billah, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne walam ara inda ru'yati rabbi ahadan min xalqihi xatta zanantu anna man fi samawati wal ardi kulluhum qad maatu. Waxu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii dafay tegtale ne maarifatu billah, maanaam xam Yàlla am na, bari na, waaye bii lañ ci jël ndax yonent bi dafa wax ne ba mu gisee boromam dafa jàpp ne lépp lu nekk ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf lépp jóge na fi, lépp a dee. Loolu nag kot la, lu sew la. Ñi am Maarifatu billah rekk a mën a dégg ne nekk te yonent bi àgg na Yàlla, xam na maarifatu billah, jotoon na maarifatu billah. Beneen waxu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay tegtal ne xam-xamu góor ñi dëgg la. Yonent bi dafa wax benn saxaabam ne ko law dalaytum bi xablin ilal ardi sufla la habattum ala Allahi. Yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne boo leen jëloon buum yoor ko ba ci suufi suuf, buum ba dana laal Yàlla. Te nit ñi bu ñuy wax Yàlla seede na, dañuy yëkkati seen loxo sa kaw, te ñaari Yàlla amut. Kon huwa ma'akum ayna ma kuntum, Yàlla ngir ñun fu mu mën a nekk, ndax ñun sax ñu ngi fi ñun. Kon yi ay code yu sew la yoo xamante ne mooy wéral ngëmu doomu aadama, ndax Cheikhu Tijaani dafa wax ne lawlal maarifatu lamma xalaqallahu al insaan, loolu yonent bi wax. Waaye Cheikhu Tijaani dafa wax ne inna asla dunubi kulluha zanbul wujudi, cosaanu bàkkaar yépp mooy bàkkaaru ne fi, maanaam làmb sa bopp yëg ne am nga, gis sa bopp yëg ne nekk nga. Mu ne loolooy cosaanu bàkkaar yi. La ko baal nag, nan la ñuy def ak wax jooju? Cheikhu Tijaani amoon na maarifatu billah, Cheikhu Tijaani àggoon na Yàlla, amoon na maarifatu billah, ndax moom it waxam ji dafay tegtale ne xam-xam bi dëgg la te àggoon na Yàlla. Cheikhu Tijaani dafa wax ne fa law irtafa alxijaabu an zaati min xaysu hiya hiya wa samiat kalaamuha min xaysu huwa huwa la adrakat anna alkalaamu kulluhu kalaamu. Cheikhu Tijaani dafa wax ne bés buñ la uññilee sa kiiraay sa digganteeg sa borom sa na mu nekkee, waaye itamit nga déggee Yàlla ci yàllam ja, ci kàddoom ga, mu ne wallaahi di nga xam ne kàddu yëpp benn kàddu la, wala xaw ma nan nga koy gën a déggee. Kon Cheikhu Tijaani waxam yi dafay tegtale ne Cheikhu Tijaani amoon na maarifatu, te moom mooy sëriñu Tijaani. Jàngale nañ ne daan na wax ne faghriq fi bahril wahdati tara wahdatuhu tarfa an al xujub xatta tara aswadun bi diddin. Jàng nañ ne Cheikhu Tidiane daan na sant nit ñi naan faghriq fi bahril wahdati, na nga lab ci géeju kenn ak Yàlla ki, di nga xam ni Yàlla nekkee kenn, wala di nga gis ni Yàlla nekkee kenn. Tarfa ankal xujubu, kiiraay gi dinañ la muri, li la teree gis sa borom, li la teree xam sa borom, kiiraay googu dox sa digganteeg moom dañ la koy muril, xatta tara aswadan bi diddin, ba loo xooloon di ko gisee nen ne nga gisee ko contraire ba ci gàttal. Waaye ñu mën a dégg wax ji ñu ngi koy dégg. Wax jooju nag yemut ci Cheikhu Tidiane rek, ndax ñuy wax naan Mawlana Abdusalaam wax la ne ci ñaanam ba ci julleem ja mu ngi junju wax jooju. Tamit Cheikhu Tidiane wax naan waxriqni fi ayni bahril wahdati tara xatta laa ara wala asma'u wala ajida wala uxisa illa biha. Mu ne yow Yàlla nang ma labal ci sa géeju kenn ka, ba fa may mujj dootuma gis, dootuma dégg, dootuma jot, dootuma yëg lu dut moom. Maanaam jeex tàkk ci Yàlla ba dootoo gis lu dut Yàlla, dootoo yëg lu dut Yàlla, dootoo dégg lu dut Yàlla, dootoo jot lu dut Yàlla. Kon nga gis ne góor Yàlla yàgg nañoo. Chibli nag góor Yàlla bu mag la, moom it wax na ne awid nil wisaala. Nga gis ne moom Chibli wax na wax jooju, wax ji bu day gën a gudd, dafay tegtal ne loolu yëpp, waaye doy nañu nag yonentu Yàlla Muhammad ak Cheikhu Tidiane wone ne maarifatu billah am na, lu ñuy àgg la, lu ñuy jot la, lu ñuy dundee la, te loolu rekk mën a musal jaam bi. Waaye ñu dellu nag tënk ko ci ñun ñëpp fi ñu bokk muy Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane ci boppam moom doy na rek tegtal, moom moo jógal boppam doon ut ay sëriñ. Ñii ne 25 tariqa la dugg, ñii ne topp na ay junney sëriñ, ay téeméeri sëriñ. Waaye fañ conclusion bi mu def, Cheikhu Tidiane ko wax tafal boppam. Boo demee ci Ifadatul Ahmadiya, Cheikhu Tidiane mu ngi wax naan inna axasna an mashaaixa iddatun radiyallahu anhum fa lam yaqdi llaha minhum bi taxsili almaqsud, innama sanaduna sayiduna wa ustaazana fi hadihi tariqi ala sayyidi alwujud sallallahu alayhi wa sallam, wa qad qada allahu bi fatxina wa wusulina ala yadihi laysa li gayrihi min ashuyuxi fiina tasarrafa wa kafa. Cheikhu Tidiane dafa wax ne ci Ifadatul Ahmadiya jógoon naa uti sëriñ, jàpp ci ñu bari, waaye Yàlla mujjut dogal la ma doon ut ci ñoom, la taxoon may jàpp ci ñoom di ko ut ci ñoom, mujj Yàlla mujjut a dogal ma jot ko ci ñoom sama càkkutéef. Mu ne waaye tey sunu wéeruwaay, sunu sang, ku ñuy jëlee ci moom mu ñuy jàngal ci Tariqa tijaan bii, ci yoon wii ma jël, mu ne mooy sama maam sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla mujj naa dogal sama fatxu, maanaam sama fatxu ak sama wusul, sama ubbeeku ak sama àgg ci Yàlla gi ñuy weddi li tijaan yi di weddi tey, àgg ci Yàlla. Cheikhu Tijaani mu ne la ma doon ut ci sëriñ ci mujj ma kaa jot ci ñoom. La mu doon ut nee na moom àgg ci Yàlla la soxoon ak fatxu, ubbeeku ci Yàlla. Nee na nag mujjuta jot ko ci seeni loxo, waaye mu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Mbir mi mujj na kaa amee ci loxo maamam, ci loxo maamam muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne ci moom lay tàmbalee nag tasaaro. Yaakaar naa lii ku ko dégg boo demee ci ifaadatul ahmadiya, Cheikhu Tijaani ngi tegtal lii. Kon nag maarifatu boobu ci boppam lu précis la, lu am solo la, lu munta ñàkk ci islaam la, ci jaamu Yàlla, lu munta ñàkk la ci doomu aadama tout court. Nit rek, doomu aadama war a doon produit fini, ñu war ko jaarale ci yoon wuñ ko war a jaare ba doomu aadama doon produit fini, doon insaanu kaamil. Maarifatu billah da cee bokk. Nit pour mu doon dëgg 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 doomu aadama ba àgg fa Yàlla xoolee àdduna bi ni mu yem, ni géej yem ak ni mu déggalee Yàlla, ni asamaan bi em ak ni mu déggalee Yàlla, ni suuf si bëree njëriñ ak ni mu déggalee Yàlla, ni garab yeeg picc yi ak njanaaw yeeg jinne yeeg rab yi ba ci malaaka yi ni ñu sellee ak ni ñu déggalee Yàlla. Yàlla xool ñoo ñëpp bind leen, xool leen ni ñu déggalee Yàlla. Yàlla wëlbatiku ne yow doomu aadama yaa ma gënal te yaa gën ci lu ma bind. Dëgg-dëgg doomu aadama war naa wëlbatikuwaat fexee xam lu tax mu gën. Waaw, fexee xam lu tax mu gën dëgg-dëgg nag. Ci jamono ji maa ngi koy invité ci Saalum Saalum bi, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Moom ci boppam mooy delloo doomu aadama ba mu fëgg dënnam dëgg-dëgg ne dëgg-dëgg nag xam naa lu tax Yàlla maa gën. Waaye résultat bi lan lay feeñalaat? Mooy doomu aadama dana delluwaat ci la tax Yàlla gënale ko, ba Yàlla lam namoon ci moom daf koy continuer. Loolu maarifatu billah moo la fay yóbbu. Moo tax nit nag fuñ ko war a jaarale yar ko ba mu doon produit fini, maarifatu billah munu cee ñàkk. Li Baay Ñas di séddale moom rek a mën a tabax doomu aadama baatinam ak zahiram. Ci ngay jógee dégg alquran, ci ngay jógee dégg jamono, ci ngay jógee dégg Yàlla, ci ngay jógee dégg wàllu Yàlla yi, ci ngay jógee doon ka tax Yàlla ne moo gën lu mu bind. Yow doomu aadama nga dem ba Yàlla naan la yaay sama tegtal, maay sa tegtal. Ban àll dox suñu diggante? Àll boobu mooy ñàkk a xam Yàlla, ñàkk am maarifatu. Kon dëgg-dëgg kon lii lu am solo la. Yonent Yàlla Muhammad jotoon na ko, yonent yi jotoon nañu ko. Cheikhu Tidiane mi ñu boole ci laay wax, joxe ci samay tegtal. Cheikhu Tidiane moomu dafa toog bés woo taalibeem yi, ñi ko gën a jege, ne kaa leen ma bégal leen. Boo demee ci Faatu Ahmadiya wala yeneen téere tariqa bi di nga ko ci fekk. Mu ne maa ngi leen di bégal ne awsaani sallallahu alayhi wa sallama ala waladi Sayid Muhammad Kabir wa axiihi Sayid Muhammad Habib wa dammana lahuma maarifatu billahi wa dammana lahuma xayran kasira. Cheikhu Tidiane dafa bés woo ñi ko gën a jege ne leen kaa leen ma bégal leen. Kon kontaan na bés boobu. Sama maam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gise nañ mu may dénk sama ñaari doom yi, waaye tamit di ma wax ne garantil naa leen xam Yàlla sa ginnaaw, te garantil na leen yeneen yiw yu dul jeex. Kon bu fekkul woon ne maarifatu billah lu précis la, Cheikhu Tidiane du ci kontaan bés boobu ne ci yonent bi garantil na ne ñaari doomam yi dinañ xam Yàlla ginnaaw. Kon ku fiy toog naan caaxaan la, waa dëgg-dëgg da nga feebar, war nañ la faj, war nañ la faj bu baax na. Waaye nag dama mësoon dégg benn woykat di wax Sénégal ne yaa war a wax yaa ñu saf, bum la tax a wax loo xamut. Muy Njaga Mbay, Yàlla ko Yàlla yërëm, daan na wax wax jooju te dëgg la. Tey Sénégal ku ne ut na ku koy waxal te tus xamuñ ko nag. Ñoom ñëpp ñu ne faw ñu wax, te sa la ñuy wax du seen pis, du seen sujet, du luñ jàng, du luñ yëg, du luñu xam. Looloo tax coow li bari tey. Moo tax nag kon Cheikhu Tidiane ñaari wax yi rek war naa tax Tidiane bu ne jóg uti ji Yàlla. Ndax Cheikhu Tidiane wax na ne kun aabidan lillahi qasdan li wajhi bila xawfi niiraanin wala qasdu jannatin. Yow Tidiane bi doonal jaamukatab Yàlla, jublu ci jëmmi Yàlla ji. Wala bokk wax jàng ci Jawaahir Maani te Cheikhu Tidiane ko nettali. Kun aabidan lillahi, doonal jaamukatab Yàlla, qasdan li wajhihi, jublu ci rek am jëmmi Yàlla ja, bila xawfi niiraanin, ragal safara bu mu tax ngay jaamu Yàlla ak xeetu jaamu goo mën a taxawee, waaye buggu àjjana bu mu tax ngay jaamu Yàlla.
Ndax àjjana jaam la, safara jaam la. Kon yow waroo jaamu Yàlla ndax loolu, da ngay jaamu Yàlla pour am jëmmi Yàlla ja. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asiyi yuriduna wajha. Yaakaar naa noonu la aaya bi tëddee. Muñal bakkan bi, maanaam lépp lu lay gàllankoor su jëm ci Yàlla. Ànd ak groupe bi nga xamante ne ñooy jaamu Yàlla suba ngoon, di tudd Yàlla suba ngoon, te soxlawuñ ci àjjana taxul leen a jóg de, ragal ci safara taxul jóg. Li ñu soxla mooy am jëmmi Yàlla ja, mooy xam Yàlla, àgg ci Yàlla. Kon dëgg-dëgg jaamab Yàlla yépp war nañoo jóg uti ko. Moo tax Cerno Xasan Dem, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ponkal la ci ponkal. Ñëpp dégg nañ histoire am ba mu jàngee téere tariqa bi, jàng ko, gis ci ay mbir yoo xamante ne bagaasu tariqa bi la, amut lu ko ci leer. Mu nekk ak sëriñam ba sëriñam génn àdduna, 2 at nekk Màkka, mu gis ko ci gént, sëriñam ne ko boole naa la ak Cheikh Ibrahima Niass, amul ci kaw suuf ku ko gën a xam Yàlla. Sëriñam ba dee ñu suul ko Màkka. Boo leen demee ci YouTube da ngeen gis waxtaan boobu mu koy waxal boppam. Kon mbir mi du caaxaan, te kooku ponkal la ci tariqa bi, Cerno Xasan Dem boobu. Ndax wax ci boo demee ci Jawaahirul Maani wala boo demee al téere bu ñuy wax ni ko waxtee Yaqutatul Farida, soo demee Muhammad Nazifi mu ngi ciy nettali ay nettali, dem ba ci biir sax ñu ngi la ciy jàngal naan la qum fa qum, yow tijaan bi jógal, yow taalibe bi jógal, wajtahid wajid fil ahmadiyati wa da kulla ma yahwa anil ahmadiya. Mu dem ba ci biir wax ci mu ne wa taali jawahirul maani wa jaamiu ibni misri fa fiha mazaya tariqati. Mu ne tariqatuhu ala taraiq kullaha wa aqrabu linnabii bi xissin wa wuslihi. Dégg nga, kon wax ci wax ju am solo. Boo demee téere bi mu ngi wax taalibe bi, yow taalibe tijaan bi wala jaamab Yàlla bi, jógal te nga takk sa ndig, góorgóorlu ci ahmadiya, maanaam ci tariqa bi, maanaam ci Cheikhu Tijaani. Mu ne nga teg ci suuf lépp loo xamante ne du loolu, teg ko ci suuf, sentiment yëpp rotal ko, nga jëm ci loolu. Mu ne ko demal nga liiri téere bu ñuy wax Jawaahirul Maani, demal nga liiri téere bu ñuy wax Aljaamiu bu Misri. Mu ne boo demee ci biir téere bi am na ay indication, am na ay tegtal, am na ay bagage. Yow taalibe bi, bagage yooyu nag fekk ko fa. Maarifatu moom la góor Yàlla yi doon wër, fekk ay xaaya ak ay xadis yoo xamante ne yéem na jaami Yàlla yi. Ñooñu nag takk seen digg di ut ak i mat ak jamono pour mu dimbali leen. Ponkal yooyu jógoon nag ci la ñu dajeek ñu bëri Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba. Moo tax bokk na Cerno Xasan Dem mu ngi ciy wax naan bi mu jotee xam-xam bi ba ko maamam ba ko sëriñam ba tegtaloon ci gént, bokk na ci li mu waxoon mu ne hallimu ila ulumil qawmi qad infajarat manabiu sharabuha wa talaat sumusuha fi samaai zamanikum wa taat nuruha fi ajwaai waqtikum. Hallimu maanaam acaleen, kenn ku ne jógal, jógal, bàyyi li ngeen yor ngeen jóg, ila ulumul qawmi, ngeen daw jëmi xam-xamu góor ñi, muy maarifatu billah. Qad infajarat manabiu sharabuha, mu ne mband ya naan waay wa kalaate na, toj na, ndox maa ngay walagaan. Wa talaat sumusuha fi samaai zamanikum, maanaam jant xam Yàlla fenk na ci seen asamaanu jamono. Wa daat nuruha fi ajwaai waqtikum, maanaam ceeñeeru jant xam Yàlla mu ngi sar di bay wàcc seen goxi koñ yi, mën a dara kenn muccatul tey. Mel ni jant bëccëg bu fenkee, boo nekkee sa biir néeg lu mu lëndëm lëndëm, bu jant bi fenkee turu bi lu mu sew sew ci ardoise bi wala ci seng bi wala ci fenêtre bi wala ci bunt bi, dana la fekk ci biir néeg bi ne jant bi fenk na. Loolu mooy maarifatu billah, loolu mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Amul ku yëgul ne jant bi fenk na. Samsul maarif amul ku yëgul ne fenk na. Bokk ci rek ak ñàkk cee bokk. Moo tax Yàlla di wax ci xadisam ba, xadisul qudsi ba, Yàlla di wax naan yow jaamab Yàlla bi may dumooyu, bul yëkkati mbagg de, yaakaar ne yow ci boppam dalaa neex nga dumooyu ma. Déedéet, ñun Yàlla ñoo la njëkk a dumooyu. Buñ la jublu woon dañuy roof sa lépp ne bëri jubluñu. Kon nag dajeek Cheikh Ibrahima Niass, dajeek Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, jot ci xam-xam bi, kooku Yàllaa koy maye. Yàlla bu la yërëmee dalay boole waliyu bi. Te Cheikh Tidiane neen ni Yàlla nëbbee waliyu bi noonu la nëbbee jëmmam ji. Kon boo xamee waliyu bi rek xam Yàlla, boo xamee Yàlla rek xamee waliyu bi. Moo tax nag kon dëgg-dëgg lu rëy la, bu ñu ko tuutil, buñ ko nee na. Kon ñu ngi woo ñooñ jamono, won leen ne leen dëgg-dëgg lii mooy setal seen imaan, lii moo leen di delloo ci nit dëgg, lii moo leen di jotloo seen càkkutéef, lii mooy dindi njàqare, tiit yi, jaaxle yeeg stress yi ci kaw suuf. Dëgg-dëgg nag maarifatu billah moo koy dindi ci jaam Yàlla yi. Te jeunes yi tey stress bi ñu am, Àdduna bi songu leen, ñëpp ñëw songu leen, bëgg leen këf, bëgg leen nangu ci yonantu Yàlla Muhammad ginnaaw bi ñu jaayanteeg moom, bëgg leen nangu ci Cheikhu Tidiane ginnaaw bi mu bàyyi jaayanteeg ñoom, bëgg leen a nangu ci Yàlla ginnaaw bi ñu jaayanteeg moom. Dëgg-dëgg nag Cheikh Ibrahima Niass a ñëw nanguwaat poñe bi ñu saytaane poñe, gore leen seen digganteeg seen borom. Moo taxoon gore googu la Cheikhu Tidiane doon wax naan muridu Tidiane xurrun fi nafsihi, taalibe Tidiane dafa am liberté ci boppam. Mooy lan? Taalibe Tidiane ban la? Mooy ki am maarifatu billah. Kon dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima Niass mooy goreel jaam ñi tey. Waaw, loolu nag mos ku ñëw rek di nga xam li xew. Moo tax nag fatxu googu ci boppam ba tey maa ngi ciy wax. Cheikh Ibrahima Niass wax na ne inna al fatxa nafxatun qudsiyatun tujzibu al qalba al abdi ila al xadrati in baqa ala al mujahadati wa tathir an razail al axlaaqi sakana wa illa taara wa yarjiu al abdi fi dhalaami yasiru kaman raa fi manaami shay'an yuhibbuhu wastayqaza. Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne maarifatu billah bii nag yéen taalibe yi bu leen ko jot rek jaaxaan, ndax mën nga kaa jot ba pare ñàkkaat ko. Te taalibe baay yu bari fi mu ne gëmuñ ne Yàlla ba pare ñàkk ko. Bàyyi ko wax mu ne fatxu daal benn noyyi buy ñëw rek ëf sa xol bi rek désinfecté lu dut Yàlla sa xol bi rek nga ne rek yëg mbir mi mu jeex. Mu ne waaye nag boo góor-góorloo lépp lu la mayoon lii nga taxaw ci temm mbir ma dafay sax ëppee ba dellu ci lëndam geeg tilim nga nga nekkoon, mbir ma dafay naaw nga dellu ci lëndam nga gën a tar ga nga nekkoon, mel ni ku géntoon lu mu bëgg jub ko rek yeewu. Wallahi dootoo fa jëmati, ndax nelaw gi nelawaloo sa bopp te gént gi indiwoo ko woon. Mooy ku Yàlla dimbali ba nga dajeek maarifatu billah xarsal sa tànk tubéy dëgg-dëgg dund ci dee ci. Maarifatu billah boobu nag ci boppam lu am solo la, ndax Cheikhu Tidiane dafa waxoon ne juróom-ñaari mbir yi nga xamante ne taalibe bi da ko war a ut wala atuwaar yoo xamante ci war a jaar. Mbir yooyu ci boppam Cheikhu Tidiane wax nañ ci ne juróom-ñaar yooyu duma ko tudd, waaye benn laa ciy tudd ndax bëgguma waxtaan bi gën a gudd. Mooy maarifatu gaayatul qasd, bokk na ci mbir mi, maanaam xam sa njolloxtaan. Te ñépp xam ne njolloxtaan ku mën a doon mooy Yàlla. Na ngeen xam ne ci Yàlla ngeen di teerale, kon fexe ba xam Yàlla, Cheikhu Tidiane wax na ko. Mu ne ñu ne ko lan mooy maarifatu gaayatul qasd, lan mooy loolu? Mu ne fa huwa raful xijaabi an ruuxi rabbaani wa radduhu ila xaalati safaa allati kaana alayha qabla tarkibi fi jismi. Cheikhu Tidiane mu ne mooy ñu uññe, ñu dindi kiiraay gi dox sa digganteeg sa borom, delloo sa ruuxu gi ci jokkoo ak sell ci xaal ba mu amoon balaa ñu kaa dugal ci biir jëmm ji, mooy set wecc. Loolu mooy maarifatu billaahi. Cheikhu Tidiane nag mu ne ñu ngi koy amee ci ñaari yoon, jazbu ak tarbiya. Waaw, ci ñaar yooyu lay ñëwee. Waaye ñu ne Cheikhu Tidiane lan mooy jazbu? Xam nga nit ñaa ngi koy weddi ci dëkk bi, mais baat yi Cheikhu Tidiane ko firi. Cheikhu Tidiane mu ne jazbu, ñu ne ko Cheikhu Tidiane mooy lan? Mu ne mooy ixtitaafullaahi al abda min waadi tafriqati ila al waadi al jam'i bi xaysu laa yasmau wala yura wala yara wala yaqilu illa allah billahi fillahi anillaahi ilallah. Cheikhu Tidiane noonu la firee jazb. Ñu ne ko jazbu mooy lan? Mu ne mooy këf gi la Yàlla di këfal boppam, wala boo këf gi Yàlla di këf jaamam, jëlee ko ci barabu ràññee ak xàmme lu bari, yóbbu ko ci jeexal lépp lenn di lenn. Mu ne foofu nag kenn du fa déggee, baa nga fay gisee, baa nga fay xeloo lu dut Yàlla, ci Yàlla, jóge ci Yàlla, jëm ci Yàlla. Sa dara, sa lépp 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 Yàlla kese lay doon. Cheikhu Tidiane nee na loolu buñ la ko defee rek jazbu nañ la. Buñ la sànnee nag dañ lay sànni ci xadratul qudsi. Ñu ne Cheikhu Tidiane mu ne lan mooy xadratul qudsi? Mu ne fa inna man daxalaha gaaba anhu lwujudu kulluhu laa yabqa illa al mahdat al uluhiyya. Cheikhu Tidiane nee na buñ la jës boo lañ lay sànni ci xadratul qudsi. Ñu ne Cheikhu Tidiane xadratul qudsi mooy lan? Mu ne ay ku fa dugg, samaadi gi, sa yëg gi, liñ naan le moi, yëg gi nga yëg sa bopp da koy ñàkk, da ngay ñàkk. Te boo ñàkkee sa bopp dootoo jeex dara lu dul yàllay kese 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 kese. Mu ne kàddu du fa am, xool du fa am, yëg du fa am, dem du fa am, ñëw du fa am, def du fa am, dindi du fa am. Cheikhu Tidiane nee na bu fa kàddu jógee li ngay wax mooy laa ilaha illa ana subhaani ma azama sha'ni. Ba pare jaamam Yàlla yi wala ay taalibeem di weddi lii, dëgg-dëgg nañ leen yërëm. Moo tax nag Foofu la taalibe Tijaan bi di doonee gor. Moo tax Cheikhu Tidiane wax ne kon ñooñu ñooy almutaxaqiquuna, ñooñu ñooy ñi dëggal Yàlla ci Yàlla. Ñu ne ko Cheikhu Tidiane mooy ñan? Mu ne ki dëggu, mu ne almutaxaqiqu bil xaq yarawna Allaha fi kulli mutaayinin. Mu ne buñ la jës boo da ngay bokk ci mutaxaqiq. Ñu ne ko Cheikhu Tidiane ñan ñooy ñooñ? Mu ne ñi nga xamante ne la ci yàllaam ja mënuñoo gis lu dul Yàlla ci jëmmam ja, wala dañuy gis jëmm yépp dañ ciy gis Yàlla. Mu ne ku dëggal Yàlla rek gis Yàlla ci lépp. Ci gàttal wax joo xam bëgguñu ko leeral muy gën a leer, nga gis ne kon Baay Ñas nag ci boppam laaj nañ ko moom ndax am na ma xam nga Yàlla? Mu ne waaw, xam naa Yàlla kay. Ñu ne ko bàyyi, ah waaw, lan moo ñuy tegtal ne yow xam nga Yàlla? Mu ne dalili ala zalika shuhudul ayni fi l gayri wa taxaquqi bi rabbi fi kulli mutaayinin bila taayinin. Mu am feneen fu mu wax ne taxaqaqtu rabbi inda kulli muayanin wa lastu ara taayina falzim li mazhabi. Cheikh Ibrahima Niass dañ ko wax ne ko yow ndax wala boppam moo doon laaj boppam ne ko ndax aarif billaa nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ñuy tegtal ne aarif nga bàyyi? Mu ne dama dëggal Yàlla ci bépp jëmm te taxul ma def Yàlla muy jëmm. Jàpp leen foofooy sama yoon. Dégg nga? Ñu ne ko waaw bàyyi ndax aarif nga? Mu ne waaw. Ñu ne ko lan mooy sa tegtal? Mu ne sama tegtal mooy dama dëggal Yàlla ci bépp jëmm te taxul ma def Yàlla muy jëmm. Waaye tamit li ma tegtal ne man Cheikh Ibrahima Niass aarif la, mu ne wa ridaihi li qadaihi wa taslimi li zahiri ahkaamihi. Loolu moo ma dëggal ne man aarif laa, xam naa Yàlla, waaye tamit aarif billah. Nan laa xamee Yàlla? Mooy dama dëggal Yàlla ci bépp jëmm te taxul ma def Yàlla muy jëmm. Loolu moo may tegtal ne xam naa Yàlla. Waaye tamit li ma won ne man bàyyi man aarif billah mooy dama wëlbatiku nag lépp lu Yàlla dogal rek man ma gërëm ba pare jébbal ko sama zahir ak sama baatin ci mboolem àtteem yi. Mooy li mu wax ne iza kaanat al aqdaaru min maliki al mulki fa siyaanu indi maa yasuru maa yubki. Mu ne bu fekkee ne li xew ni àdduna bi di dérouler vers moi, man Cheikh Ibrahima Niass du kenn ku dut Yàlla, parce que kenn fi ku dut Yàlla. Mu ne bi li ma ci neex ak li ma ci naqari, li ma ciy jooyloo ak li ma ciy bégloo moo yem ci man. Kon dëgg-dëgg dëggal na ne dëgg-dëgg dara amu fi dul Yàlla, xam na ko ba set wecc, waaye it tamit dëgg-dëgg dund na ko. Kon nag woo nañu ci yoonam woowu, foofu mooy yoonam. Kon nag Cheikh Ibrahima Niass moomu ci boppam dëgg-dëgg moo ñu jàngal maarifatu billah. Cheikhu Tidiane nag laaj nañ ko maarifatu billahi fatxu mooy lan. Cheikhu Tidiane mu ne fa inna xaqiqatil fatx huwa irtifaau lxujub xaaila bayna al abdi wa bayna mutaalaati xaqaiqi sifaati wal asmaai. Mu ne àgg ci Yàlla, mu ne fatxu mooy ñu dindil la, ñu yëkkatil la xijaab bi dox sa digganteeg jàmbeeg borom bi. Loolu junj la. Mu ne wa maxwu suratul akwaani min ilmi al abdi wa xissihi wa idraakihi wa fahmihi wa taalluqihi xatta laa yabqa lil gayri wal gayriya wala wujuda illa wujud al xaqi bil xaqi lil xaqi fil xaqi anil xaqi. Kon nga gis ne nii la Cheikhu Tidiane définir al fatxu. Mu ne doo gis lenn, mu ne lépp lu am ci kawnu bi, comme ni yonent Yàlla Muhammad waxee ne ba ma gisee Yàlla, lépp lu ne ci kawnu bi dafa effacé wu sama kanam. Cheikhu Tidiane tamit répété na ko, nee na ku ñu dindil sa kiiraay, mu ne alam bi dañ koy effacé, dootoo dégg, dootoo comprendre, dootoo aju, jeex takk ci Yàlla, dañ ci xayru ak xayriya. Foog nag yaakaar naa dara du am lu dul am ak Yàlla ki ci Yàlla, ci Yàlla, ci Yàlla, ci Yàlla. Nga gis ne kon dëgg-dëgg Cheikhu Tidiane wax li dëgg-dëgg Tidiane taxaw fii di am lu muy wax. Daan naa dégg sëriñ bi di wax ne Baay dafa wax ne annaasu yataajabuuna an kathrati lfatxi indana wa ana ataajabu bi Tidiane lati lam yuftax ilayhi. Mu ne nit ñi ñu ngi éemu ci bëri gi fatxu gi am ci loxo nit ñi xam Yàlla ni mu bëree ci sama loxo, waaye man Baay Ñas loolu éemu ma, man li ma éem mooy Tijaan bu xamut Yàlla. Waaw, Tijaan bu xamut Yàlla ba koy weddi, loolu moo ma éem. Dégg nga wax ji, dégg nga wax ji. Mu indi say meuble, tabax sa kër ba mu rafet, ñu dugal la ci biir kër gi, ngay waat ne moomu ma kër gi, moom ma meuble bi. Nit ñi dañ naan la du wéru. Mooy Tijaan buy weddi xam Yàlla say bagage. Moo tax ñu ko Cheikhu Tidiane lan mooy maarifatu? Xam nga wax Cheikhu Tidiane wax na lan mooy fatxu, ñu ne ko Cheikhu Tidiane lan mooy maarifatu?
Baat yi laa bëgg nit ñi dégg. Ñi mu ne maarifatu billah, Cheikhu Tidiane mu ne irtifaul xujub aydan mooy lan? Wa sifaat an xuyubul xaqaiqi al asmaai, mu ne mooy ñu dindi la kiiraay yi, dégg nga wax ci li nga xamante ne moo la fàdduloo dëgg-dëgg tur ak melo yi. Abdul Aziz Dabaax borom Ibrizu Zahab moom dafa wax ne inna Allaha taala laa yuhibbu abdan xatta yacrifuhu bihi ala asraarihi taala fa yaqa'u lahu aljazbu ila Allahi taala. Abdul Aziz Dabaax borom Ibrizu Zahab dafa wax ne mooy li may wax ne xam-xam bi yàgg na fi. Wa bil maarifati yutalliu, kii avant Cheikhu Tidiane la. Mu ne bu Yàlla buggee jaam bi da koy xamal boppam. Mu ne ci biir xam gi mu ko xamal boppam, mu ne ci la ko Yàlla di feeñalee nag ay secret yoo xamante ne nëbboon na ko. Mu ne bu ko feeñalee ay secret yoo xamante ne nëbboon na ko, nee na si saa si la jaamam ba di am jazbu. Te kii dëgg-dëgg jiitu na Cheikhu Tidiane. Cheikh Umar Fouti lan la wax ci xam-xam bi, ci maarifatu mooy bagaasu góor Yàlla yi. Cheikh Umar Fouti mu ne law anna rajulan jamaa al ulumu kullaha wa saxiba tawaif annaas laa yablugu mablaga al rijal illa ala aydi al ashaabi al izni al xaas. Raama al wusula ila xadrati llahi bi nafsihi min gayri istisxaabi cheikhin murshidin aw aslin mazunin lahu fi irshaadi waarisin kaamilin faqad raama al muxaal. Boo demee ci Rimaax di nga ko fa fekk. Cheikh Umar Fouti mu ngi wax ne benn góor Yàlla bu jóg rek fexe ba xam ba jàng xam-xam yépp, goreel téere yépp, fexe ba topp mboolem kuréelu Yàlla yi, mboolem kër sëriñ yi, topp mbooloo yi, jeexal ko. Cheikh Umar Fouti mu ne du tax nag nga jot loolu rek, jàng téere yépp, goreel ko ak ànd ak mbooloo yépp, fréquenté sëriñ si yépp. Cheikh Umar Fouti nee na taxul nga jot cëru góor Yàlla yi. Mu ne li la koy tax a jot du bokk ci mbooloo yi, du jàng téere yi, du xam ñëpp. Xam nga da ngay toog ci dëkk bi kii naan sëriñ diw sama xarit la, fréquenté naa ko, sëriñ diw dem naa fa, damay dem xadara, sëriñ diw ku ma xam la, du dara. Cheikh Umar Fouti nee na loolu du tus, àndal ak ñëpp, fréquenté góor Yàlla yépp. Jàng naa téere Cheikh Umar Fouti nee na jeexalal mboolem fànni téere yi, loolu taxul nga du illa bu tax nga jot li góor Yàlla yi di séddale. Ñu ne ko Cheikh Umar Fouti nu ñu def? Mu ne du tax nga jot mablaxa rijaalu, càkkuteefu góor Yàlla yi. Mu ne lu dul nag nga dem ommatu ci borom ndigal gu wér. Mu ne képp ku jóg nag ne dafay jéem a àgg ci Yàlla ci boppam, ne duma ut sëriñ, da ngay dégg sax dëgg man sa papaay sama sëriñ, yow sa papa daa xam Yàlla. Waaw, ñun suñu famille suñu sëriñ déedéet, du noonu. Dem ci ku ko am jox la ko. Cheikh Umar Fouti ne képp ku jóg nag ne dafay jéem a xam boromam ci rek say ittey bopp, bañ a ànd ak benn góor Yàlla, bañ a nangul kenn. Cheikh Umar Fouti mu ne yow daal maa ngi gis ne sa danga sooy te joo jot dara. Mu ne faw góor Yàlla ju xam Yàlla mun laa ommat ci Yàlla ba pare teg ci am ndigal gu wér ak ndono gu wér ci Yàlla, ndono gu wér gu muy jële ci yonent bi, jëlee ko ci Cheikhu Tidiane bu mot sëkk nag. Mu ne képp ku amul ku mel noonu, wallaahi la ngay ut doo ko am. Mbir yi du sant, du dëkk, du siiw, du tur, fi ko Yàlla def rek nga koy jële ci. Loolu la Cheikh Omar Fouti wax. Cheikhu Tidiane ci boppam da cee wax moom it. Cheikhu Tidiane nag moom dañ ko wax ne ko waaw Cheikhu Tidiane, xam Yàlla gi ak fatxu gi ak wusul gi, ndax yow jotoon nga ko? Mu ne jotoon na ko, parce que jàngal nañu fatxu ak wusul. Ah, ñu laaj Cheikhu Tidiane ci boppam ndax jotoon na ko, mu ne jotoon na ko ba wax fiñ ko jaarale. Cheikhu Tidiane wax na ne jañ nañ ko du fetu fi xadaratil xaybi daf atan waxidatan. Na nit ñi déglu bu baax. Xam nga nit ñi dañ naan xale yi dañ leen dugal ci luñ xamut, dañ leen a xëcc di leen jas bu di leen dugal ci kenn xamut. Te lii Cheikhu Tidiane muy suñu sëriñ ñun ñëpp moo ci jiitu. Cheikhu Tidiane fatxu gi ñuy wax ak jës bu gi xaal bi taalibe yi nekkee moom moo ko jëkkee. Cheikhu Tidiane dañ ko laaj mu ne dafeetu fi xadaratil xaybi daf atan waxidatan fa saara awali axiri wa axiri awali wa kulli juz'i wa juz'i kulli fa sirtu ana huwa huwa wa huwa ana min xaysu huwa la min xaysu ana wa xiina zalika law shu'iltu an alfi alfi mas'alatin la ajabtuha bi jawaabin waxidin iz sirtu kal misbaaxi law shu'ilat anni almasaabiixi ma naqusa min dawi shay'an. Allahu akbar.
Cheikhu Tijaani mu ne dañ ma bipp sànni ma ci xadra Yàlla bi benn bipp, loolu mooy jazb. Mu ne sama njëkk mujj sama mujj, sama mujj mujj doon sama njëkk, sama lépp mujj doon sama xaaj, sama xaaj mujj doon sama lépp. Kon jaxasoo na de. Mu ne ma mujj di moom Yàlla, moom Yàlla mu mujj di man, waaye waxuma sama man gi ci sama man gi ci moom Yàlla moomam gi laa waxee sama man gi. Fii ma toll nii ku ma laajoon junney junney laaj benn tontu laa koy tontu, wala mu mujj mel ni làmp, mu mujj am leer goo xamante ne suñ ma taalaloon lumière àdduna ak jamono mënut wàññi sama leer dara. Leer foofu nag ci doomu aadama dafa am luy tegtale leer, incha allah dinañ leen ko leeral. Dafa am luy tegtale leer ci doomu aadama. Kon foofu lañ jës boo Cheikhu Tidiane mu am fatxu, te lii ku ko dégg te am fatxu jaar ci mbir mi rek xam nga ne Cheikhu Tidiane li mu wax. Waaye nag ku munta dégg lii dëgg-dëgg may nañ la ngànt. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Niass la ñuy wax. Moo tax kon Cheikhu Tidiane ñu laaj ko bu ñu jës boo nit fan lañ koy jëmee, mu ne xadaratul qudsi. Ñu ne xadaratul qudsi pays bu sell ba mooy fan? Cheikhu Tidiane mu ne xadaratul qudsi fa inna man daxalaha gaaba anhu alwujudu kulluhu fa lam yabqa illa al uluhiyatu almahdati xatta nafsuhu tugibu anhu, fa fi hada alxaal la nutqun lil abdi wala aqlun wala hammun wala xarakatun wala sukunun wala rasmun wala kayfun wala aynun wala ahadun wala ilmun wala xaddun wala ilmun. Falaw nataqa al Abdu fi hada alxaal laa ilaha illa allah subhaani maa azama sha'ni, mu ne li annahu mutarajjimun an illahi azza wa jalla. Wax ji lu muy tegtale mooy Cheikh Tidiane dafa wax ne kuñ dugal xadaratul quds nan lay mel. Xadaratul quds du benn barab de, fépp la. Ak waxtu wi ngay xam te mu leer la ne dara amu fi dul Yàlla, waxtu woowu, seconde boobu, cers boobu, barab boobu, foofu mooy xadaratul quds. Cheikh Tidiane nee na boo fa duggee sa léppay dem, doo fa dese dara, comme ni ma ko waxee sànq. Moo tax nag boo demee ci borom Bughyatul Mustafid ba tey mu ngi tegtalee xadisul xadratul qudsi, ndax nit ñee koy weddi te lii yëpp téere tariqa bi ko indi. Mu ne inna xadratul qudsi bi gaayati safaa'i laa tuqbalu al gayr wal gayr, li anna Allaha taala ida tajalla lil abdi maatahu amaatahu an jamii al akwaani fa lam yaqilu laa gayrun wala gayriya, fa hada al gaayatu safaa'i. Borom Bughyatul Mustafid dafa wax ne inna al xadratul quds, fa ñuy wax naan xadratul quds buñ jës boo taalibe bi mu àgg ci Yàlla fa lañ koy sànni, fa lay yégee, fa lay àgg ba xam ne fii laa ilaha illa allah, fa lay xamee ne dara amu fi dut Yàlla. Mu ne foofooy njolloxtaanu set sell sell, njolloxtaanu sell, nee na foofu la. Mu ne foofu barab boobu nag duñ fa nangu xayru ak xayru. Foog nag yaakaar naa moom àggut xadratul quds, lu la leer rek nga fay jot. Mu ne li anna Allaha taala ida tajalla lil abdi amaatahu an jamii al akwaan. Mu ne maa ngi leen di wax ne Yàlla ci boppam bés bu réincarné woo jàkkaarloog jëmmi jaamam bi da koy faat, da koy faata lépp lu nekk ci kawnu bi. Maanaam doomu aadama ci boppam bés bu Yàlla defee tëjali ci moom, lépp lu dut jëmmi Yàlla ji moom disparaître na. Loolu la yonent Yàlla Muhammad wax: walam ara inda ru'yati rabbi ahadan min xalqihi xatta zanantu anna man fi samawati wal ard kulluhum qad maatu. Loolu la yonent bi wax. Kon borom Bughyatul Mustafid dafa wax ne ida tajalla lil abdi amaatahu an jamii l akwaani falam yaqilu, ba mu jeex. Kon nga gis ne kon wax yi yëpp dafay tegtale ne dëgg-dëgg xam Yàllaa ngi noonu. Te Cheikhu Tidiane yi dëggal moo taxoon Cheikhu Tidiane di wax naan inna asla zunub kulluha zanbul wujudi. Kon daal cosaanu bàkkaar yi mooy bàkkaaru ne fi. Moo tax nag kon lii ku ko jot bu mu ci yëkkati mbagg, waaye ku ko amut tamit bu mu ci yëkkati mbagg. Ki ko jotut nañ ko yërëm, waaye ki ko jot tamit bu mu ci tiitaroo, xam ne walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allaha yuzakki man yashaau. Képp ku jot ci mbir mi daal bu mu yëkkati mbagg, ngëneelu Yàlla la te Yàllaay xool ku ko neex ak yërmandeem jox ko ko.
Du muus, du dara lu koy jox doomu aadama, te xel mayul dara doomu aadama lu tut Yàlla rekk lay bëgg a may dara ci jëmmam ji, may la ko, jaaree ko ci yonent Yàlla Muhammad, jaaree ko ci Cheikh Tidiane, waaye nag dëgg-dëgg mu jaaree ko ci buntam bi. Nga gis ne Cheikh Ibrahima Niass mu wax ne wa man faatahu cheikhul xalilu fa innahu tadaarakuhu fi zaman muhaalun. Cheikhul Xalil mii daal ku mu mooy baa nga mooy ko ñu dimbaleeti la ci kaw suuf, c'est impossible. Kon nag yoon wi ci boppam dëgg-dëgg góor Yàlla yi daan nañ ko wut. Moo tax Cheikhu Tidiane jaar ci wax ci, yonent Yàlla Muhammad jaar ci wax ci. Moo tax ñun tamit li ñu wax loo mooy dëgg-dëgg la Cheikhu Tidiane waxoon ne alxaqu yalhama al abda wal Abdu yafhamu man alhama thawaaba wajaba alayhi nutq li yantafia bihi al gayru dalika al muraadu al aham wal maqsuud fi tariqi. Kon nga gis ne Yàllaay day jaam bi boppam, jaam bi comprendre day wi day woowu mooy daraam fi lu dut Yàlla. Mu ne képp ku ko jot nag danga cee war a wax, ndax ku dut yow new jëriñu ci, ndax tariqa bu nekk ci kaw suuf xam Yàlla la jëmee jaam Yàlla yi. Fi may tëjee nag mooy fi Cheikhu Tidiane yi doon wax naan qaala li sallallahu alayhi wa sallama alzim haadihi tariqati min gayri xilwatin wala i'tizaalin hatta tasila maqaamuka allazi wucidta bihi wa anta ala xaalika min gayri diqin wala xarajin wala kasratin mujahada. Cheikhu Tidiane dafa wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma ne saxal ci yoon wii ma la jaarale, bul tëju xalwa, bul beru nit ñi ba ngay jot sa maqaamu bi nga xamante ne dig nañ la ko. Te buy ñëw daf lay fekk ci xaal bii, doo dof, doo tilim, doo salte, doo bàyyi nit ñi, sa daray Yàlla, sa daray jamono doo ko bàyyi. Ci xaal boobu ngay yem, te duñ la xatal, doo xat ci sa dund, du am benn problème, te doo ci sax sonn bañ jot la sa maqaam. Yooyu yoon woon woowu nag dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima Niass donn na ci Cheikhu Tidiane. Moo tax tey li jaaxal nit ñi mooy solu, lekk, naan, nekk sa bureau, nekk ci camp bi, kiy dawal vélo, baykat bi nekk ci tool wa, élève bi di jàng ci terrain bi, ki nekk ci biir jumaa ji di xal ndoo ñépp ba kenn ku ne du ñeen moromam. Yoon wiñ koy joxee nag yonent bee ko diggoon Cheikhu Tidiane jaarale ko ci loolu, Baay Ñas donn ko ci Cheikhu Tidiane yi, mu doon lu raar. Tey utoon Yàlla bu njëkk, bàyyi sa jabar, bàyyi sa doom, jaroon na ko, bàyyi sa liggéey, jël alal ji nga am, gedd dem ci gorot yi di lekk lu naqari, ndax sa kiiraay moo doon sa jëmm ji. Cheikh Ibrahima Niass tey mu ne kullu zi xirfatin fi xirfatihi, kullu zi soxlin fi soxlihi. Kenn ku ne na occupé occupation, kenn ku ne na garde métier. Ma sol leen ba ngeen tollu góor Yàlla yi te duma déranger kenn. May googu Yàllaa ko digoon yonentu Yàlla, moo ko digoon Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane may googu yonentu Yàlla Muhammad moo ko digoon. May googu nag Cheikh Ibrahima Niass donn na ko ci dëgg nag. Ñun nag war nañoo seede ne dëgg-dëgg mbir mi agsi na ci ñun, ba képp ku taxaw ci dëkk bi di weddi ne xam Yàlla amut, nañ la may ngant te yërëm la, xam ne Yàlla du moyu na. Ayyuhal mu'ridu anna inna i'radaka lama fika yuridna. Te Yàlla bi dafay wax ne yow mii taalibe bi, yow mii jaamab Yàlla bi nga xamante ne tey yow yaa ñu dumoo yu bëggoo ñu utoo ñu di weddi ne xam Yàlla amut, dëgg-dëgg bul yëkkati mbagg, ñun Yàlla ñoo la njëkk a dumooyu. Bés buñ la jublu woon dañuy roof sa lépp, bëgguñu jubluñu. Kon nag maa ngi wax ne gone gu ci xamut Yàlla, mag mu ci xamut Yàlla, yemoo ci di koy weddi, maa ngi lay wax ne yërëm naa la, te maa ngi lay fàttaliku ne mujj gu rafet moom ragalal naa la ko, ndax mujj gu rafet mooy nga dee ci tawxiid. Fa wax ne xaqiqatu tawxiid la tudrik li annaka ma dumta taqulu mawjudu wallahu mawjudu fa sama ithnaani ayna tawxiid la tujad la tawxiid illa ida kaana tawxiid lillahi billahi ilallahi wal Abdu la madxala lahu fihi wala maxraja. Cheikhu Tidiane dafa wax ne tawxiid kaay ma jàngal leen ko, yow jaamab Yàlla bi nga nekkee ci biir néeg bi wala ci ruq boo nekk yow kese di yëg ne wéetal nga Yàlla. Cheikhu Tidiane nee na ñaara nga fa, ndax yow yaa ngi fa, Nga yëg ne yaa ngi fi, yëg ne kenn nekku fi ku dul yàgg Yàlla. Cheikhu Tidiane nee na génnal ci biti, ku la gën a bokkaale Yàlla amul. Ñu ne ko Cheikhu Tidiane la tax? Mu ne yëg gi nga fi yëg sa bopp. Inna asla zunubi kullaha danbul wujudi lawlaahu la shirka yura wala juhuda. Kon nag alhamdulillah la ñuy wax, wax yiñ fi jaar ay waxi borom xam-xam lañ, waxi Yàlla la, te yépp jëmee ci fexe ba jaam bi texe. Waaye wax ci nag waxtaan bi lu muy gudd am na lu ci leer te dafa lëndëmoon ci nit ñi, waaye am na lu jaami Yàlla yi foogoon ne leer na naññ ci ñoom, ba ma waxee ci wax ji rek nur na lu lëndamaat ci ñoom. Loolu ba tey Cheikhu Tidiane yi dafa wax ne loolooy dëgg-dëgg xam-xam. Tidiane lan mooy dëgg-dëgg xam-xam? Bee ko am. Mu ne boroom xam-xam bi dëgg Cheikhu Tidiane mu ne mooy kan? Dafa wax ne al aalimu alal xaqiqi man yushkalal waadixa wa yuwaddaxil mushkila baatinuhu xaqaiqu tawxid wa zahiruhu zuhduhu wa zuhdun wa tajridun wa kalaamuhu hidayatun li kulli muridin. Tidiane dafa ne al haqiqati man yushkalal waadixa al mushkila baatinuhu tawxid wa zahiruhu zuhduhu wa zuhdun wa tajridun wa kalaamuhu hidayatun li kulli murid. Wax ji li ci dafa wax ne boroom xam, ñu ne ko Cheikhu Tidiane mooy kan? Mu ne koo xamante ne dafay fekk wax Yàlla bu lënt, wax góor Yàlla bu lënt naññ ba nit ñi naan lu ci lënt, mu ne mu fekk lu leer naññ ni faatixatul kitaab, ñépp yaakaar ne amut lu ci lënt, boroom xam-xam bi wax ci rek ak mu ne kooku dëgg-dëgg mooy boroom xam-xam. Kon ay nag muy suufiyanke yi seen wax yépp mun tey leer ci xam bi, ndax ay waxi boroom xam-xam lañ. Kon nag ñu ngi may ngant ci képp ku amut dégg-dégg ci liñ doon wax. Tamit ne wax ji du dara lu dul ñun daal dañoo jottali rek mante ne suñuy ndey ak suñuy banam ñoo ko doon di tëbb yonent Yàlla Muhammad ki nga xamante ne diggoon na ko Cheikhu Tidiane ne ko maadaama yutla wa yazkur, fekk ñu ngi jàng wirdu wi, tëbb gi nga xamante ne yonent Yàlla Muhammad garanti ne ma dafay wéy ci askan wi ba pencam Yàlla. Lii nag mooy ngëneeli Yàlla te duñu nangu kenn di ko yàqal xeet wi, ndax bàyyi donn na ko di jëmee ci xeet wi, duñu mës a noppi pour ku ko yàq. Kon nag maa ngi wax la Cheikhaani waxoon: yabna alkiraami alla tadnu fa tubsira ma xaddasuka ra'in kaman samia. Ee yéen doom ñu baax ñi, ngeen la waay jeg ci jege ci leen, ndax doom ñu baax ñee moom may Yàlla yi, ngeen la waay jege ci leen, ngeen teg bët lépp di laan ko jullit, daan leen ko junj ci téere góor Yàlla yi, ngeen teg ci bët, làmb ko, daj ko, muy xam-xam bu leen di may xaqul yaqin, loo teg bët kenn du ko werante ci kaw suuf. Ma ciy wax benn wax, kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass. Moom lañu wax ne magam ba wax ne wali taalamu anna al imaama qad nasaba imaamu ahlillahi ahamatu daraka qad nasaba. Ki doon Cheikhu Tijaani, doon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ne moo boole seeni maqaama ñoom ñaar, ki nga xamante ne mooy buntab Yàlla bi, xam-xam bi yépp ñuy wax muy baax ci askan wi ba pencam Yàlla. Fa faada minni sirruhu fala ahadun yaqsuduni la wax maa arafa allahu samad. Ne nekk dund goo mën a dund, soo ma jubloo rek xam Yàlla. Ñu ne ko bàyyi lu tax? Mu ne mbir mi fees na ci man tépp bay sotteeku jëm ci yéen, ku ma jublu rek dajeek mbir mi. Allahu akbar. Kente sensu tariqa, sensu suufi mooy kente sensu tamit. Moo tax Cheikhu Tijaani wax ne i'lam anna Allaha ja'ala fi saabiqi almashiati anna almadada alwaasila ila xalqihi min faydi rahmatihi wa huwa fi kulli asrin yajri ma alxaasati alulya min alsiddiqina wannabi.
Faman fazia ila ahli asriya wa saxabahum waqtada bihim hum faaza bi nayli lmuraadi alfaidi min Allahi. Wa amma man acrada an ahli asrihi mustaghniyan bi kalaami man taqaddama min al awliya tubi'a alayhi bitaabi wa kaana misluhu kaman acrada an nabiyi zamanihi wa tashriihi mustaghniyan bi allazi xalaw qablahu fa yusjala alayhi bi taabi il kufri wa iyaazu billah. Laa doon wax muy waxu Cheikhu boo xamantuloo sa jaamab, sa benn jaamab Yàlla amee may Yàlla yi nga war see xéewlu, nga xamante ne boo ko weddee tàkk nga. Cheikhu Tijaani ñooy moytuloo loolu. I'lam anna Allaha ja'ala fi saabiqil mashiati, na ngeen xam ne Yàlla def na ci ni tëbboom gi nga xamante ne mayam yi nga xamante ne dafay jóge ci sottee ko jëm ci mbindeef yi. Mu ne nag loolu dafay dox ci kaw ponkalu góor Yàlla yi ñi dëggal Yàlla, yonent yi ña gën a kawe maqaama ci ñoom lay aju, jóge ci ñoom nag jëm ci xeet wi ci ñiy dund. Mu ne ku jamonoon teg ñoom, roy ci ñoom, tëbboo ci ñoom, nangul leen, ala fokk di nga jot may ak Yàlla yi sotteeku jëm ci mbindeef yi. Te may ak Yàlla yi amut bu ci gën a màgg Yàlla may la boppam, te bu la ngay dënc ci bokkaale Yàlla. Te ñépp d'accord nañ ne lu ne Yàlla mën na ba mu des bokkaale Yàlla. Mu ne waaye nag képp ku jamonoon teg xam sa wali yu jamono, moom jamono di Cheikh Ibrahima Niass, nga gis ne Yàlla li mu am lu muy kawe kawe ñaar la laayatoom, ñaar yooyu lañu dajale muy jëmmi maqaama Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi. Yàlla def ko ci moom muy ngëneelam. Cheikhu Tidiane lay artuloo képp ku Yàlla def ci moom muy sa wali yu jamono, maanaam li la Yàlla di tëbb ci loxoom lay jaar, nga xam ko. Du te du mooyi gi nga ko du mooyi tegoo ko fenn lu dul sëriñ ak ay wali Yàlla yu la jiitu ne ñooñu doy na ma, gi nga xamante ne dafay tegtal te araamal nañ la mayu Yàlla yi. Mu ne waaye nag dañ lay méngaleel yow moomu dajeek sa wali yu jamono weddi ko, tegoo ko fenn lu dul doyloo ay wali yu lu ko jiitu wala ay sëriñ ne ñooñu fenn lu dul loolu rek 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 rek. Cheikhu Tidiane nee na dañ lay méngale ku dajeek yonantu mu oote sa kanam nga dumóoyu ko. Mu ne yàkkoo koo yem, enregistré nañ leen ci ñi weddi Yàlla. Cheikhu Tidiane nee na Yàlla duñu Yàlla musal si loolu. Te dëgg-dëgg nag Cheikh Ibrahima Niass xalifa Cheikhu Tidiane la, te Cheikhu Tidiane nee na képp ku xalifaam ci xalifaam yi dagg nañ la ci tariqa Tidiane. Te bàyyi waxuma la xalifaam ak benn la ci xalifa Cheikh boo xamante ne xilaafatom kenn nattable wu ko. Loolu nag moo doon waxtaan bi, gudd na waaye tamit lu gàtt la ci li nga xamante ne fatu billahi Cheikhu Tidiane leeral ci yonent Yàlla Muhammad Mawlana Cheikh Ibrahima Niass góor Yàlla mën a wax, waaye lii moom bokk na ci luñ mën a jàllale Yàlla yi tey laajoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Yàlla na Baay fay. Jërëjëf Baay.
معاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني شوقي ذا المعاني. أبى الشوق إلا أن يكون ملازمين وطلب حتى صرت سكران صاحيا وقد غصت بحر الغيب، وقد غصت بحر الغيب في بحر سره ولم أكوان الله ولا متوانيا إلا أن رأيت القطب أحمد أحمدا وقصر وجود الكون سيد بانيا حقيقة سر الكون.
حقيقة سر الكون ثاني مكون وخاتمة الأفراد فردا مساميا. تنورته في حضرة قدسية مديرا لكاسات معارف ساقيا. لعمري هذا الشيخ عين ولايتنا تفجر من بحر نبوة صافية.